Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal ci activité yu màgg yu tedd yi ngeen def, déplacé woo Touba ci ndigalul sëriñ Abdou Samad Mbacké, ñëw fekk si bis bu màgg bu tedd bii nga xam ne waa kër sëñ Mbacké Ibra ñooy màggal bis bii nga xam ne bi Sëriñ Touba jógee ci géej gi, 4 fan ci weeru korite yooyu ci la ñëwoon Mbàkke Kajoor. Ñu di ko màggal ànd ko ak waa kër Cheikh Adama Guèye, nga xam ne sëriñ bi keroog bi mu wàccee Mbàkke Kajoor ba saafoonteeg way juróom wa sëriñ Mbàkke Kajoor, dafa ànd ak moom dem ba ca barabu Cheikh Adama ba, mu ñaanal ko fa, fàttaliku ko, tagg ko, gis ay jaar-jaaram, wax ko fa. Ci loolu nag njabootu Cheikh Adama it ne bis bi kat bisub kër sëñ Mbàkke Ibra la, waaye bisub kër Cheikh Adama la, ndax sëriñ bi bi mu ñibbisee ci la siyaara si taalibeem bii, ndax bi muy dem fi la ko bàyyi, waaye bi mu ñëwee fekku ko fi, te mu doon kenn ci moom, mu ñëwoon di ko siyaare, di ko ñaanal. Kon nag ñun boobu bis nan koy fàttaliku, di ñaan suñ borom dolli ko ay xéewal, dolli ko ay tawfiix ak mboolem ñam ko àndaloon. Ah, di jiital ci nuyoo bi nag suñu xalifa Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko, waaye di ci teg suñu baay, suñu xalifa Serigne Cheikh Fall Guèye, nga xam ne mooy xalifa Cheikh Adama tey. Ñu koy ñaanal bu baax a baax, suñu borom yàggal ko, yàggal njaboot gi ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñu ngi nekk ci ginnaawam di ànd ak moom bis bii, ku mel ni sëñ ma Guèye ak ay rakam ak ay doomam. Gis nañ taxawaay yëpp. Yàlla na Yàlla gën a dëgëral leen, gën leen a taw fexal. Ñun waa Mbaabu nag, ñun Mbaabu lañ dëkk, Mbàkke Kajoor. Sunu menn maam mu ñuy wax sëñ Madou Ndiaye Guèye moo jóge woon Mbaabu ñëw sanc si fii ci Mbàkke Kajoor gi ci jamonoy Momar Anta Saly, di mag ci Cheikh Adama Guèye, ñu bokk baay. Cheikh Adama it daan jóge Mbaabu lu bari di ko fekk si fii gannaaw bi sëriñ bi demee ci géej gi, di ko fi fekk, di saafonteeg moom, di topp magam, di ko seet si, di seq ak moom ay teraanga ak dox ak bokk, ba yoonam wu mujj Yàlla dogal mu wàcc ab liggéey fii ci kër gu mag gi. Mamadou Ndiaye Guèye moomee yëgal ko maam Thierno, yëgal ko sëriñ Moor, sëñ maam Moor moom maam Jaara, ak mboolem ña ko taxawee, ñu ñëw taxawee maam si Adama rob ko fii. Bis boobee nag moom la ñuy def saa yu dellu see rek, ñun njabootu si Adama ak njabootu Mbaabu ñu daje fii di fàttali ko bis boobu, di ñaanal sun maam joojee nga xam ne Serigne Touba moom bind ci loxaam ne moom la njëkk am ci taalibe. Kon loolu di lu rëy a rëy loo xam ne suñ borom mi ngi ko jagleel waa Mbaabu. Kon loolu Mbaabu moom am nañ ab cër bu rëy a rëy, moom la ñuy dabu si fii. Kër ga nag moo nekkoon nale gannaaw bi fi sama maam bàyyi ko, man maa nekkoon ci biir kër googee, yoroon fa daara, daan fa jàngale ci ndigalu sëriñ Abibu Mbàkke, ndax sëriñ Abibu moo ma joxoon ndigal ne ma sa kër maam googee demal nga ubbi fa daara te samp fa di fa jàngale. Ma di ko def, di ko def ba Yàlla dogal nu dem Touba. Biñ demee Touba it ñu yëkkati ko teg ko ci loxol sëñ Modou Guèye, nekkoon xalifa Cheikh Adama, di sunu baay. Ñu ànd daan màggal ci biir kër ga ba Yàlla dogal mbooloo mi di yokku di yokku, ba gannaaw bi lañ ñu jox fii ak pàkk yi ko wër yëpp, ne nu defar leen foofu, ndax màggal gi yokku na te mbooloo mi ngi dolliku, ñëpp xajuñ ci kër gi. Loolu moo waraloon ñu defar fii, ànd koog samay doomi baay yëpp nag, ak sunu baay bii nga xam ne Cheikh Abdoulaye Guèye lañ ko la tudd, di rakk ci sunu baay, nga xam ne moom la ñuy xoole sunu baay fi ñu toll nii. Ah, di ko sant bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko te wéral aw yaramam, ndax maanaam xeebunu tuutalun. Suñ toogoon bu guddi ñu woo ko ne ko Mbàkke Kajoor wala Mbaabu, lu mu jàppoon da koy bàyyi ñëw ànd ak ñun ca loolee. Kon nag loolu yëg nañ ko, gis nañ ko. Ñu ngi nuyu bokki Mbaabu yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal bu baax, di leen xamal ne dëkk bi daal lañ am Mbaabu moom lañ am fii ci Mbàkke Kajoor gi. Kon nag ñun waa Mbaabu gépp nañ yëg ne am nañ ab cër Mbàkke Kajoor, ñu ñëw dundal ko, taxawee ko, ba képp ku dëkk Mbaabu xam ne Mbàkke Kajoor gi ab cër la ci Mbaabu. Ñu nag Yàlla dogal Nu seqaat ak waa kër sëñ Abibu lu bare bare, ndax man jàngewu ma fi alxuraan, waaye fii laa eggalee sama alxuraan, fii laa jànge ba bind kaamil. Kaamil bi ma njëkk bind maa ngi ko teg ci loxol sëñ Abibu, mu sant ca lool, gërëm ca, ba joxoon ma ndigal ma samp fii daara ci biir kër gi. Loola fàttewuñ ko, mu doon ñu nettali lu bare bari digganteem ak sunuy wayjur ak sunuy maam, lu ci bari mu di ma ko nettali. Kon loola mooy sunuy tànk fii ci Mbàkke Kajoor. Sëriñ Modou Guèye nag, màggal gii nuy màggal ci 4 fan yi, ci ak xilaafaam ci lañ ko tàmbalee, ànd koog suñ bokk yëpp, mu jiitu nu topp ci ginnaawam, muy suñ wayjur, di suñ baay, di suñu xalifa, te nangoo sonn, nangoo womat ak njabootam. Ba tey jii képp koo xam ne bokk nga ci kër Cheikh Adama, mbaa nga bokk ci kër Cheikh Mababou wala kër Sëñ Malick, wala nga bokk ci Mbaabu ak noo ci mën a bokkee, Mbàkke Kajoor kenn duutu la ko soññ, yow a koy soññ sa bopp, di andi sa njaboot, di andi sa xalaat, di andi sa man-man. Kon loolu yëg nañ ko, gis nañ ko. Yal na Yàlla dolli te barkeel leen. Di sant bu baax a baax nag suñ jigéen ñii, suñuy mag a ngi ci, suñuy yaay a ngi ci, suñuy rakk a ngi ci, suñuy jarbaat a ngi ci, suñuy doom a ngi ci. Gis nañ seeni taxawaay bu baax a baax, di ci jiital soxna Awa Gueye mais nga xam ne suñu mag la, noo bokk baay, soxna Mbène Ndiaye suñu yaay la, ndax suñu waajur moo ko yoroon, ak soxna Loota Gueye mii ak seeni doom ak ñëpp rek, ñu ngi leen di sant. Di sant it suñu bokk yi nga xam ne ñoom ñoo bokk jóge Touba, xam ne samay bokk lañ, samay dëkkandoo lañ. Saa yu Mbàkke Kajoor jub see, ñoom ñoo may laaj kañ la bis bi, ma wax leen ko, buñ xëyee daal di ñëw sama kër di ma soññ, ñu ànd ñëw fii. Kon loolu yëg nañ ko, gis nañ ko. Tey daal la bis la boo xam ne si bisub Cheikh Adama la, njabootu Cheikh Adama ak njabootu Mbaabu ñoo fi daje di fàttaliku seen maam, di leen ñaanal, di ñaan suñu borom dolli seen i leer ca barsax gañ nekk. Waaye njaboot yi suñu borom bunge leen te may leen teraanga ak wërsëgu yaatu wuñ mën a bis bii ñu mën koo saytu nañ ko bëggee. Di ñaanal nag waa Samadiya, ndax gis na Sëriñ Abdou Samad Mbacke ibnu Cheikh Souhaïbou Mbacke, yal na Yàlla yàggal ko te wéral ko. Gis nañ ab taxawaayam, ñu ngi gis ci téléphone yi ak internet bi ak YouTube bi, ñu ngi koy topp bu baax a baax, yi mu ciy joxe ci ay teraanga ak i xam-xam, surtout bis yi ak way dawlu yi nga xam ne fu mu toll di leen fàttaliku, di wax ne ku def lii defal ko way dawlu dana ko amal njariñ, waaye yow tamit dana la amal njariñ. Nee ko message bi muy jàllale mi ngi jàll, bokk yi ñu ngi ko yëg, taalibe yi ñu ngi ko yëg. Yéen it ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, ndax da ngeen a doy am kóolute. Su ngeen doyutoon amu leen kóolute, duñ leen yebal fii. Man ngeen ànd rek, waaye ab sëriñ kum yónni rek doy nga ko. Ar rasulu bi xadril mursil. Kon loolu lañ leen jàppe, dañoo jàpp ne sëñ Abdou Samad moo teewal boppam fii. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal, di ñaanal sëñ Modou Guèye sunu rakk ji, sunu borom gën koo dolli tawfeex, gën koo dëgëral. Ku amul taxawaay la moom it, wax dëgg Yàlla. Foo baabu soxlaa rek, foo geestoo gis ko, mu jiitu ci kanam te du tàyyi du sonn. Kon ñi ngi sant bokk yëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal nu tasewaatu ay déwén yu bare bari te lépp ànd ak yokkute. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatuhu, jërëjëf.